Politique yi reprendre na te daje bi mooy départ bi. Yeneen composante yépp, nitu diine yi nga xam ne ñëpp gis nañ seen taxawaay ci télé yi, ci rajo yi demee noonu. Bu soobee Yàlla, bu ñu jógee ci màggal gi, naa leen dalal. Ñoom sax defe naa yendu laay def ak ñoom, parce que artistes yi ñemewuma seeni dànq, mooy bañ dépense bi xaw a bëri. Jeunesse bi, yenn organisation de jeunesse, yenn organisation féminine yi, en tout cas toutes les composantes. Loolu bokkul ak les activités, les actions sur le terrain, parce que man nag tëju ci bureau yi, taal clim, man xaw ma ko de. Waaw, lañ ci war a def nag dañ ko def. Jaadu woon na ci lii ñu traversé, ñu ne la réew a ngi nii ak réew ni mu toll, nga war koo jël ci condition xam ne néew na Sénégalais yi xam li xew, waaye dinañ ko xam ci fan yu néew, soreetul. Waaw, teel a teel a xulo jaru ko woon, jaru ko woon. Léegi mbir yëpp leer bu soobee Yàlla. Mais jaadu woon na ci conditions yi ñu jël un peu de temps ci gannaaw Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye, daal di sëgg tuuti ci liggéeyu état bi, parce que nit ci jamono ju ne da nga war a xam lan mooy farata, lan mooy sunna, lan mooy afdal. Bu farata jotee nga ba ko fi dem def sunna, xamal ni amoo dara wala amoo lu bari. Ba ñu Sénégalais yi dénkee réew mi, la ñuy xaar ci ñun tey, di ko xaar ci ñun dans 2 ans, di ko xaar ci ñun dans 5 ans, mooy lan la ñu def ci réew mi. Loolu la Sénégalais yi di xaar ci ñun. Te Sénégalais yi nag ëpp nañu Pastef la ñu andi ci pouvoir, la ciy sympathisant moo ci ëpp li ciy partisan, parce que noonu la politique di doxee dans tous les pays du monde. Bëri na ay Sénégalais yoo xam ne faruñu ci benn parti, jëluñu carte membre benn parti, waaye dañuy seet d'une élection à une autre, ñu seet lan moo leen doy. Li ëpp ci ñu voté pour ñun en 2024, boo moytul 2029 keneen la ñu voté loon, 2019 keneen la ñu voté loon, 2017 keneen la ñu voté loon. Donc il faut pas qu'on se trompe de perception. Nañu xam ni lañ ñu dénk ëpp na parti politique. Donc suñ ñu dénkoon, càmbaraguñu réew mi, defaguñu état des lieux bi, xamuñu lu baax ak lu bon, xamuñu yàqu bi fan la toll, ñu bàyyi loolu yépp nekk ci mbirum parti politique, defe naa Sénégal yi nañ ñu gaaw a jëppi. Moo tax dégg nañ ñu ne, ndax par essence sénégalais moo impatient. Ci 2 weer, 3 weer, nit mun a taxaw ne déggatuma gaay yi, gisatuma gaay yi, won nañ ñu gannaaw. Waa gaay yi ci lan la ñu nekkoon? Ña ngay xëy fajar ba 2 heures du matin nekk ci li tax sénégalais yi wóoluñu. Ci loolu la ñu nekkoon. Loolu doo ko fi bàyyi naan maa ngi accordé audience à des militants suba ngoon. Bëgg lu neex militants yi du tax ñu def ko, ndax nag bu ñu fàtte suñu contrat dans le parti politique mooy on a toujours été très clair avec les militants, chaque chose en son temps. Kon jaadu woon na ci weer yooyu weesu te jeexagul sax ñu sëgg ci loolu. Yàlla may nañu ñu liggéey ci lu ama am solo. Dégg naa ñenn ñi naan amuñu programme, ils ont vendu un rêve aux Sénégalais. Dinañu gis ci fan yi, ci ñetti temps nag, ndax nun lu ñu mus a def dañ ko teg ci stratégie. Suñ leen puusalee benn, te noonu la mus a doxee. Xanaa léeg-léeg nit ñee xaw a gàtt souvenir rek, waaye ni ñu doxalee ba egsi ci élection ba Yàlla jox ñu ko rek, war nañu xam ni ñun duñu ay como, te dañuy liggéey teg ko ci temps, teg ko ci stratégie, te noonu la ñuy yoree état bi. Moo tax Ñu ngi ci temps évaluation, état des lieux. Te bu ñu sottee ba ne Sénégalais yi lii fi ne, ragal naa am na ñoo xam dootuñu génn ci réew mi de, dootuñu jox ci mbedd mi. Moo tax teel a wax ji jaru ko, wala dañoo sentir ni mu ngay ñëw, ñu gaawantu njëkkante télé yi, takk seeni rajo, waaye jaru ko. Dinañu wax Sénégalais yi fait, chiffre, date bu leer nañ. Loolu benn temps la. Am na yeneen ñaari temps yu ciy tegu loo xam ne je ne vais pas vendre la mèche, waaye lépp ci semaine yi rek la, ci semaine yi rek. Moo ko waxee nag, xam naa ni am na ñu dul nelaw tey, ndax xam nga man Yàlla may na ma lu tuuti sama diggante gars yi. Du ma leen déglu, du ma leen seetaan, toppatoo ma lu ñuy def. Waaye defe naa suñu xëyee soo ba ngoon jot, dégg naa sax samay ñàngal la ñuy wax léegi. Ma ne ah, gars yi kon tiit nañu, ñàngal Sonko moo leen dese. Kon lépp dañ koy teg ci yoon ak ci temps, parce que nag dañu xam suñu responsabilité de, dañu xam suñu responsabilité. Gis nga fii nii, waxal ma kii mu ñëw ubbil ma bureau bi ci gannaaw. Gis nga fii, li ma bëgg a dalal xelu militant yi mooy kenn gënuñoo xam lan mooy projet bi, ndax ñoo ko togg, ñoo ko sumb, ñoo ko bind. Kon kenn gënuñu koo xam. Muy benn. Ñaareel bi, kenn gënuñoo xam le sens de notre engagement. Kenn lay yàq projet bi mun na jóge ci ñépp ñépp ba mu des ñun. Ma dalal nit ñi ñu ànd ak tey ak dal, ndax xam nañ fi ñu jëm, leer na nañ te dinañ fa yegg bu soobee Yàlla. Kon responsabilité bi ñu am, ñun xam nañ ko, te li ci gën a néew waaye moo ci li ci gën a fort en même temps mooy ay ndaw joxe nañ seen bakkan pour que Sénégal change. Dama xamul ndax nit ñi comprendre nañu sensu loolu. Su ma déggee ñu toog fii di wax ay waxu matériel, ay waxu poste, ay waxu, dama naan nit ñi est-ce que comprendre nañ? Ils n'ont pas compris. Man amul jour bu may xëy te sama xel du dem ci loolu, amul jour bu ma tëdd guddi te sama xel newul ci loolu, amut. Waaw, kon li ñuy def, dimension bi mu nekk du dimension bu ñu xam ci politique. Dimension bi ñu xam ci politique fii Sénégal, ñu newuñu ci dimension boobu. Président Diomaye, chaque jour su dara amee wala ñu gis benn affaire, affaire bi da koy naqari ci yàq-yàqu yu ñu yàq réew mi, da koy naqari. Et chaque fois la même phrase. Moom il siège au gouvernement, xam na li ñu wax te duñ ci am lu ñuy lam-lame. El Malick Ndiaye bi, il est ministre dans mon gouvernement. Bu ma xëyoon ñu ne ma jox nañ ko 200 000 francs mu jël, jour boobu il sera pas ministre dans le gouvernement. Bu ko jëlee midi, midi et demi, il ne sera plus ministre. Loolu amuñu ci luñ ciy sédd ak luñ ciy calculer. Ba tax la ñuy woo ñëpp mooy li ma démarré léegi, liggéey baa ngi doog a door, challenge bi dëgg mi ngi doog a commencé. Mu interpeller chacun d'entre nous, yéen en tant que artiste, ndax seen mission dafa jeex keroog bu ñu neen fal nañu président Bassirou Diomaye Faye, ngeen dem aj seeni kooraane ñu xaar prochaine élection, wala kenn ku ne ci yéen projet bi mu gëmoon ba tax mu tëju fenk li muy fenk woy ko, Day ñëw ànd ak projet boobu, accompagner ko. Kenn ku nekk nag ci domaine ba nga mëne. Loolu mooy questionnement bi. Il faut ñun ñëpp ñu nekk ci beneen niveau ci conception suñu relation ak la chose publique, mais suñu conception suñu responsabilité ci projet bi. Kenn ku nekk la taxoon nga dugg ci, gëm ko ba am loo ci def.